Dalati leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi ci site internet bi. Dañu koy dooree ak ndaw si génn àddina di wuyoo ci turu Hiba Thiam. Hiba Thiam moomee, rédaction bu Bër Set bëgg leen a xamale ana kan moo di Hiba Thiam. Ginnaaw ba mu nekkee ab sénégalaise, waaye tamit daal dina yor ab nationalité française, yaayam daal di nekk ab marocaine. Hiba Thiam daal di bokk ci famille muxaddama bu mag bu Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass. Hiba Thiam daal di fekk baax ci diwaanu ko Mariste. Ginnaaw fa mu dalee baa daal di fréquenté école bi ñuy woowee les Maristes te nekk ci diwaanu ko Hann. Hiba Thiam naka noonu la fi bàyyeekoo ci réewum Sénégal, riir wutali ca France. Ca France googee nga xamante ni nag Hiba Thiam fa la demoon ngir jàngi ji. Njàngam googee mu demoon jàngi ji, demoon na fréquenté benn école de management bu nekkee ci diwaanu ko Lyon. Moom sax daal dina fay am diplôme master en finance. Ca waxtu boobee Hiba Thiam daal di dellu si fii ci diwaanu Sénégal. Ci Sénégal gi mu fekk baax, mu daal di nekk directrice administrative et financière bu ACT. ACT daal di nekk ab société bu nekkee fii ci diwaanu Sénégal. Hiba Thiam moomee sax de, ku ko xam xam ne xale bu jigéen bu bëggoon dund la, maanaam dund dund gu neex, ndaxte kii di Hiba Thiam gënoon naa ràññeeku loolu. Ñu ràññee ko ba ci ay photoom yoo xamante ni ci biir avion yi la ko doon def, ndaxte loolee moo nekkoon bëgg-bëggam. Li mu gënoon a bëgg bokk na ci di dem ay voyage, waaye tamit di xool ay endroit yu rafet te chic, am classe, mu koy fréquenté. Ay voyage am li ci ëppoon sax ci diwaanu Paris, Bordeaux, Miami, Égypte, Casablanca, Turquie ak Cap Skirring. Waaye tamit ay hôtel yu luxe yu nekkee ci diwaanu Dakar daana ko fréquenté. Ci diwaanu Abidjan, waaye tamit fii di Cap Vert daana fa dem ngir ay balade. Hiba Thiam, ku ko xam-xàmmee ko ci hélicoptère yi mu doon doxantoo ak i avion di yéeg ak a wàcc bés bu Yàlla sàkk. Hiba Thiam daan na fréquenté réseaux sociaux yi, waaye taxul ñu ràññee ko ci, ndaxte lii di compte Twitter am na ko ci atum 2010, Facebook, Instagram, fépp footi ji di nga fa fekk Hiba Thiam, waaye taxul woon mu ràññeeku ci réseaux sociaux yi. Hiba Thiam daal dinay ñàkk bakkanam ci melokaan wu doy waar. Loolee sax moo tax saa sile tembe kooram ñu ngi ko daal di jël teg ko ca l'hôpital ngir fas yéene amal ay autopsie, autopsie yoo xamante ni nag dañuy xool ana lan moo faat kii di Hiba Thiam. Naam sax ñenn ñi ñu ngay xamle ne overdose la, waaye lum ci mën a doon rek laaj ci daal dinay samp ginnaaw ba mu bokkee ci këru kilifa diine gu mag. Ca waxtu boobee nag ñoom li ñuy sàkku rek ci yoon mooy mu daal di leen di jébbal seenub néew, ñu mën kaa defar ba mu yemb, daal di koy jébbal suñu boroom ca diwaanu Kaolack. Kaolack googee nga xamante ni famille Hiba Thiam fa la ñu fekk baax.
Bismillah mbokk internet yi, dal leen ak jàmm. Ñu ñëwaat ak yéen ci mbirum Hiba Thiam ma ñu fekkoon ci ab l'appartement mu dee. Tey ñu indi leen ci yeneen i leeral ginnaaw bi nga xamante ne nii jot nañ ci teg loxo ñenn ci ñi nga xamante ne jotoon nañu fekkee boobu le jotaay. Waaw kay, si non dina leer. Ndekete yoo Dame Amar laa leen wax, moom mi di borom këru doomu Youssou Ndour bu jigéen bile, dafa loué woon appartement bi ngir iri benn gelam française. Waaw, ca waxtu woo xamante ne Hiba Thiam ma nga feebar sonn bay bëgg a dee di wëccu nekk ci sukuraat, ma ne Dame Amar ma nga woon tëju ci ab néeg ak ab gelam nekk ca la leen neex. Déedéet, du samay kaddu de, Dame Amar moo ko wax moom ci jëmm boppam bi mu jàkkaarloo ak way takk der yi ca jamono joo xamante ne ñu ngi koy déglu. Dame Amar di doom ci Ahmed Amar nekk borom NMA Sanders, waaye itam di xarita ak goroog Youssou Ndour, ngir moom mi nga xamante ne moom Youssou Ndour jot na jël doomam bu jigéen di wuyoo ci turu Ndey Soxna Ndour, daal di koy may doomu Ahmed Amar mi di waayam muy Dame Amar. Moom Dame Amar moomulee yoon tegoon loxo ngir mbirum Hiba Thiam mi ñu fekk mu daal di faatu ci ab appartement boo xamante ne moom moo ko luwe woon. Bi ko takk der yi di déglu, bàyyil ma dégtali leen nag lan la leen wax. Dame Amar nee na ci mbir mi, bés bi xew-xew bi di am, moom moo luwe woon ab appartement ngir dalal ci ab gelam française, te nag ndeem dafa am soxna, bëggul woon soxna si yëg ko, moo tax mu daal di luwe ab appartement ca Almadi. Ànd ak loolu ba tey moom Dame Amar muy xam la ne moom moo woo ay xaritam wax leen nañ ko fekk ca l'appartement ba Lu jëm ci booru 18 heures. Waaye ba ñu demee ba nar fa guddee ci waxtum couvre-feu bi, ci leen wax ne leen nañu fanaan. Moom Dame Amar de xam la ne kii di Iba Thiam sax daanaka moom ba mu fay ñëw xaw na guddi, ndax 22 heures la fa yegg si, waxtu woo xamante ne couvre-feu bi jotoon na nekk en vigueur. Kenn ci xaritam yi moom moo ko dimbali ba mu yegg si. Dame Amar ay wax de, nee na ca waxtu 23 heures ca la moom dem ànd ak gelam ba daal di tëddi, bàyyi leen fa. Waaye de bi ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu am ci ñi nga xamante ne jot nañu fekkee boobu la jotaay, nee nañu loolu day amut de. Dame Amar ni mu ko waxee demeewut noonu, ndax ñoom nee nañu Dame Amar fekkee na lépp, ndax waxtu wa nga xamante ne kii lay di Iba Thiam ma nga doon wàccu deret, moom Dame Amar ma ngi taxaw fekkee na ko. Waaw, waaye nag li ko gënoon a soxal mooy ànd ak gelam boobu daal di tëju ca biir néeg ba. Waaye daam moom waxul loolu de, moom nee na 23 heures la ànd ak gelam ba daal di dem tëju ca biir néeg ba. Daanaka sax ba ñu demee ba 5 heures, 5 waxtu ci xaaju guddi gi, ci la ko jajaatal daal di fëgg ngir xamal ko ne kile di Iba Thiam faatu na. Ca la ne bërteet moom ak gelam française boobule di Aliya. Moom Daam Amar mu ne ba mu yegee xibaar bi dafa tiit, ngir bañ a am problème nag ca la daal di daw. Nee na mu daal di dem seeti benn xaritam bu dëkkee ca Dakar Plateau, daal di koy xamal li xew lépp. Kooku nag daal di koy xelal ne ko demal nga dem tëddi nga nelaw, ndax boo yeewoo dina fekk sa xel gën a dal, sa xalaat yi gën a leer, nga mën a gën a xam nooy doxalee ci mbir mi. Mu dal di jëfee ndigal. Nee na ba tey ci ay waxam moom Daam Amar, mu daal di jublu dem ci benn appartement bu nekk ca Yoff ngir dem tëdd foofu dallu. Waaye daanaka foofu la ko takk der yi waa gendarmerie fekk, dal di koy teg loxo xalaas.